Penco wutu fi Alaaji Assane Gueye ci 2 fan yi moom dafay dallu. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdoulaye Diop moom fare ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Penco nag tey dañuy njëkk a jox kàddu imam Mouhamadou Lamine Ka, bokk di njiital Union des oulémas pour l'éthique et la citoyenneté. Wàllum ngóor jigéen gi fii la ñuy waxtaanee, waral ay kilifa yu bëri jóg di ŋàññi na daal dañ ko war a criminaliser, ne loolee xalaatuñu ko daganal la fii ci Sénégal, ndax Sénégal dafa am lu ko lal wu di wàllum valeur ak yooyu yëpp dañ ko war a toppatoo. Buñ ca noppee nag jox leen kàddu ci wàllum ñàkkum kaaraange gi ñu seetlu fii ci Ndakaaru ba ci sax ci yenn région yi, insécurité bi ak opération yi nga xamante ni police mu ngi nekk di ko def ci yenn bërëb yi. Loolee lañu leen di jox kàddu, ngeen jox ñu si seen gis-gis. Ngeen baal ma, ñu ngi ci ligne bi ak imam Mouhamadou Lamine Ka. Imam, nu ngi lay gërëm di la nuyu.
Barthélemy, maa ngi lay gërëm di la nuyu di la fay. Di nuyu mboolem déglukat suñu rajo mag bi RFM.
Jërëjëf.
Ak mboolem déglukat waxtaan bu rëy bi mooy Penco.
Jërëjëf.
Di nuyuwaal nag bu baax kilifa bu mag bi Alaaji Asan, nga xam ne yàgg na jëf-jëf yu baax, jëf ju rëy ci réew mi ci à travers ci RFM.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow yaa jiite kuréel gi ëmb ulema yi nga xamante ne dañuy yëngu ngir ñu gën a sàmm éthique ak it citoyenneté. Ci loolu sax ngeen nas ab ñaxtu, doxub ñaxtu ngir rek ñaawlu ngóor jigéen gi, ne daal bu ñu ko daganal mukk fii ci mim réew. Loolee ndax mën nga ci daal dellu si?
Waaw Barthélemy, maa ngi lay nuyu di nuyu mbokku déglukat yépp, di dëggal li nga wax noonu. Moo waral suñu wootee ci daanaka ci lënd bi passé rek. Moo taxit di gërëmaale nag mboolem imaam yi yëpp ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci Guédiawaye ak ñu dëkkee ci côté Dakar yëpp. Ñi nga xam ne teewoo woon nañu jotaay bi, ak ñi nga xam ne ñu jigéen ñi, ñi nga xam ne ñëpp daal ñoo xam ne bokk nañu ci kuréel bi mooy Union des oulémas pour la citoyenneté. Surtout nag étudiants yi ñi nga xam ne bii pas dañoo mobilisation bu rëy. Nga xam ne ak détermination bu ñu àndal yëpp. Ñu di leen wax rek ne seen kóolute bi ñu amoon nañu gën a dal, ñu xam ne lépp dinañ ko joxe doxal ko ba mu mat sëkk ci responsabilité. Di dëggal nag li nga wax ni mooy ñaxtu bi ñu doon bi ñuy waajal. Mais balaa ñaxtu bi dañoo yëkkati suñu kàddu pour wax ni affaire nguur jigéen dañ koo war a criminaliser comme ñëpp jullit yëpp waxee. Lu waral wax jooju moo di nag lu yëngul ko yëngal ëpp doole. Mbir bi yëkkati woon nañ ko ci réew mi, ñu wax ko ba chef de l'État yi yëkkati ci kàddoom, xel yi dal ne lii kenn dootu ko fi, kenn dootu ko fi, fii kenn du ko fi xalaatee fii ci réew mi. Xel yi dal, nit ñi dal.
Maanaam daal kenn du ko fi daganal.
Waaw, fii kenn du ko daganal fii ci réew mi. Léegi nag xel yi dal, ñëpp ku nekk dellu ci sa liggéey, ndax ñun amuñu lu dul njaboot bi. Mais su demee ba coow loolu jóge ci lëm bi àdduna bi yëpp, ñuy imposer nit ñi, loolu dañ koo war a def ba ñu xam ne suñu njaboot yi nekk ci bitim réew sax nekk ñu en sécurité, ñi nekk sax ci yeneen liggéey li mel ni sport ak ñëpp, ñu leen imposer lii da ngeen koy sol, lii da ngeen koy doxal, lii da ngeen ko ñu bàyyi xel ni benn chef de l'État bu dem ci bitim réew pour négocier ci yenn jëflante yi, yooyu day bokk ci condition yi ñuy wax ni lii dañ ko foog ñu ratifier, foog ngeen doxal lii. Kon day jaadu askan wi tamit seen kilifa yi jóg.
Maanaam daal da ngeen gis ne gaa njiitu réew mi lam ca wax leer na, waaye yéen tamit da ngeen gis loo xamante ni tey na seen xel.
Waaw, tey na xel, tey képp kuy njaboot rek tey na sa xel. Te képp kuy njabootee da ngaa tiit ci loolu, parce que lu loo xam ne dafa mel ni tey amul beneen objectif bi occidentaux yi taxaw lu gën a farlu loolu. Xamuñu nag ñoom luñ ci jublu su dee yàqu jikko bi, ndax amal na lay njëriñ ba njëriñ ma njëriñ bi lañ gisul. Ba nga xam ne nag ñun nag suñu diine ak suñu ngor ak suñu pas-pas ak suñu juddu ak lépp daf ñuy tere loolu, daf ñuy aaye loolu. Moo tax Sénégal yëpp, képp koo xam ak loo mënti gëm ci Sénégal yi d'accord ci lii. Du jullit bi, du chrétien bi, du catholique bi, ak koo xam ne Sénégal nga d'accord nga ci lii. Moo tax nag ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci réew mi, ñu xam ne ñun surtout suñu organisation bi nga xam ne suñu problème éthique dafa nekk suñu problème. Loolu moo tax ñu jóg ñu ne lii dañ ciy wax waslu ak wax ko ba mu leer, ànd ak ñi koy wax yëpp. Bi ñu yuuxu woon, bi ñuy yuuxu Dakar, suñu militants yi bëri ñëw nañu bokk ci yuuxu boobu, mais dañoo continuer, ñoo bëgg ñu continuer ci réew mi. Réew mi yëpp, fépp ko kuréel boo xam ne nekk am nga nekk fii ci réew mi si nga xam ne lii yitteel na la, nga jóg nga wax ci si haut et fort, wan ne ni lii d'accord ci lii yàqu réew mi la, ndax lii amul fu mu mënee benn njëriñ bu mu mën indi.
ngir réew mi. Donc comme que noonu la demee nag, ñi nga xam ne lii day yàq réew, day yàq diine, day yàq pas-pas, day taxaw, day tax sax ñu alak ay nit. Te loolu moom dañ koy fàttali, di ko fàttali mbokk yëpp, ñëpp xam nañ ko. Mooy lii fi muy sosoo, li mu mujj ci ñoom mooy alag leen. Yàlla alag leen, Yàlla def leen mer ba alag leen. Loolu nag duñ ko seetaan mukk, te ku seetaan lu bon dafa mel ne yow it ci lu bon li nga bokk.
Da nga koy cautionné. Sénégal am na lu ñu ko xamee, diine gi, valeur éthique ak citoyenneté, yooyu yëpp ngeen di ko wax. Léegi jamono ji mooy li ngeen bëgg mooy ñu criminaliser homosexualité, c'est ça?
Ah, absolument, ndax loolu suñ ko defee rek dañuy jox signal fort occidentaux yi, wan ne ñoom li ñuy caaxaane, ñun caaxaane wuñ ko. Ñun lii liñ ci lii pas-pas la suñu diggante ak suñu borom. Lii moo ñu gënal lu ne, lii moo ñu gënal seen milliards yi. Suñu yaakaaree seen milliards yooyu, ñun lii moo ñu ko gënal, suñu diine, suñu diggante ak suñu borom. Leneen lu ci tegu tegu ci, mais lii moom amul benn loo xam ne benn kii luñ ciy fel. Dañ ko bàyyi, dañ ko teg à côté. Ni président waxoon, réew mi parewul, réew mi parewul woon, parewul tey te dootu ci pare mukk. Réew mi moom ku ko fi signé da nga koy digaale ak réew mi.
D'accord, ci loolu ngeen di arte autorités yi ñu jàppale leen ci, su ko defee ñu criminaliser homosexualité, su boobaa kenn dootu ko fi xalaat. Leneen it loo nga xamante ne ñor na leen mu di dialogue national bi, imam, yooyu moom lu ci seen taxawaay ngeen ne?
Waaw, loolu nag dañ ci ñoo ngi sax te di wax artu nag classe politique bi. Li déception kii si SG mooy énième déception citoyen sénégalais, ndax lii dañ ci am yaakaar bu baax. Dafa amoon ñu waxoon sax bokkuñu ci ñun, ñu taxaw ne lii dañ ko Sénégal amul beneen jëmukaay lu dul dialogue. Fi ñu ne gisee dialogue bi mu tàmbalee ba léegi, amul benn jéego bu am solo bu ñu yëg ñi moom koy am. Ci dialogue politique bi la politiciens yi sëgg, mel ni ñoom daal seen mbir moo gën a moo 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 gën a moo gën moo ëpp solo. Te dialogue politique bi ci boppam, liñ ciy séentu ci wàllu dialogue bi gisuñu ko ci ñoom. Liñ dialogue électoral, nañ fixé calendrier électoral, ñu poussé ci, jeex na, foofu lañ yem. Ñun loo xam ne ñu approfondir dialogue bi ci wàllu parti politique yi, ñu approfondir dialogue bi ci wàllu démocratie interne des partis, ñu approfondir dialogue bi ci wàllu politique bi, defuñu ci dara. Ñoom daal seen intérêt bi fu mu yem mooy ne élection yi am, élection yi su amee jeex na, neex na. Ñun nag duñu nekk fii di xeexal kenn koo xam ne da taxaw nañu xeexal xeex fii ba li am yëpp, li amoon mooy continuer di am. Donc ñun muy suñu xeex bu rëy mooy dialogue bi. Ñun dialogue bi la ñu bëgg, muy suñu combat. Na dialogue bi am te dialogue bi continuer di am, dialogue bi Sénégalais yi gis ci intérêt bi.
Ñu bàyyi xel yi tey askan wi.
Waaw, mooy dialogue
te bañ ko wekk rek ci wàllum politique.
Absolument, parce que Barthélemy, li nga xam ne mooy xëy mooy lu intérêt askan wi moo di ne dialogue am, ñu gis yenn amélioration yi ci wàllu justice, ñu def ci ay jéego yu rëy ba nga xam ne ñëpp gis ne lii am na jéego yu rëy li ñu seq, ñi nga xam ne ñëpp jubóo nañ ci, ba nga xam ne li nit ñi doon jooy démb faj nañ ko. Ñu gis ko amélioration soo xam ne ci wàllu économie, bàyyi nañ xel ni projet bu ñuy jël ci réew mi ci wàllu économie, bitim réew lay bàyyeekoo. Dafa mel ni ñoom ñoo ñu gën a xam suñu problème, mel ni ñun xamuñu suñu problème. Tey Sénégalais bi kuy bëgg a faju, su amee moyen doo fajoo fii ci réew mi. Fooy fajoo mooy génn réew mi, dem Maroc, dem Tunisie, dem feneen, dem Europe. Mel ni fii, mais milliards yu ñuy dégg ak projet yu ñuy dégg, projet bu gën a ñor Sénégalais yi mooy santé bi. Sénégalais yi daa la ci jox finde. Sénégalais fi ñu amee association, da ngay gis ñoo ngi tabaxal seen bopp ay case de santé, ñoo ngi tabaxal, ñoo ngi jënd ay ambulance yónni, mais santé bi dafa leen yitteel. Mais loolu lañ bëggoon ñu état bi concentré ci, def ci fulla, def ci fayda, ba nga xam ne am ñu gis qualité de santé bi, ba nga xam ne ku dem ci hôpital yi doo jooy. Ku bëgg xam Sénégal fu mu toll rek, demal ci hôpital yi, nga xam ne Sénégal fu mu toll. Mais yooyu, mais dialogue bi yooyu la war, njëriñ boobu lañ ci war a gis. Ñu gis ci njëriñ boo xam ne sur le plan éducation, sur le plan santé, sur le plan juridique, sur le plan politique, sur le plan foncier, ñu gis yooyu yëpp. Mais Sénégalais yaa ngi rey ci seen biir tey, kenn ñemewu jënd terrain. Terrain boo jënd ay visage foo nga ciy dëgg. Mais loolu problème sénégalais yi la, mais ñooñu nañ sëgg ci loolu. Moo gën lu ñuy sëgg rek ci élection, élection, élection. Mel ni élection rek, mais élection pour dimbali askan wi la, mais si pour falu rek amul njëriñ.
D'accord, jërëjëf imam, nu ngi lay gërëm.
Waaw, ñu mais dafa bokkoon ci suñu ponk yi mooy problème Palestine.
Ndax problème bu xam ne bu rëy la boo xam ne.
Israël ak Palestine, waaw.
Waaw, bëggoon nañu tamit askan Sénégal, comme que Yàlla da koo jagleel président de la République nga koy jox réew mi. Sénégal dafa am diplomatie bu rëy boo xam ne adduna bi yëpp xam nañu ko, ba nga xam ne Palestine doylu nañu ci ñoom ci seen kàddu, ñun suñu kàddu mu nekk seen kàddu, ñoo leen di défendre fépp ci adduna bi. Même suñu demee Conseil de sécurité, ñun ñooy ñun seen ñoo fay toog di wax ci seen tur. Mais moo tax nag ñu bëggoon ci nag kàddu bu fës boo xam ne taxawaay Sénégal day leer ba ñëpp xam ne Sénégal daal position am démb mooy position am tey. Mais nag ko loolu tamit kàddu bi ñu ciy xaar ba léegi taxawaay bi xaw na def. Loolu tamit suñu problème la bokk, dafa bokk parce que problème réew mi, problème citoyen sénégalais yi mooy seen droit ak seen intérêt yëpp la ñu bëgg défendre. Lépp loo xam amoon nañ ko muy ci tuuru Sénégal, Sénégal am ko, dañ ko war a défendre mu gën a sax. Te diplomatie Sénégal mooy faggu ci Sénégal bu gën a rëy, bu gën a mandargaw ci àdduna bi. Loolu nag dañ koo bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu taxawee Sénégal. Du sant nag imaam yëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci mbootaay bi ak délégué quartier yi ak ñi nga xam ne ay bajjan gox yi, maire yi, yaayu daara yi, ñëpp, jàngalekat yi ak étudiants yi surtout. Bii pa suñu taxawaay bii fees, ñoom seen taxawaay daf ci fës lool, mooy jeunesse bi. Ñu ngi leen di encouragé, di leen félicité, di war ne mbir bi soobee Yàlla combat bi jeexul, te li ñuy nas ni si Daaka bi weesoo rek, incha Allah, ba li ñuy war ñu ñëpp, incha Allah di ngeen sóobu ci combat bi, incha Allah.
Jërëjëf imam Mouhamadou Lamine Ka, ñu ngi lay gërëm. Yow yaay njiital Union des oulémas pour l'éthique et la citoyenneté. Mu doon tàmbali waxtaan gi tey ñeel penco. Ñu yegg si nag, mbokk yi, jox leen kàddu ci ñaareelu ponk bi mu di ñàkkum kaaraange gi, insécurité bi nga xamante ni seetlu nañu ko fii ci Ndakaaru. Mbir mi mel ni dafay gën a law ba ci sax la raaxaale yi région yu bari. Loolaa tax police jóg di amal ay opération de sécurité, sécurisation ci ay bërëb yu bëri ci réew mi. Lu ci seen gis-gis? 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
Man la Taalibe Cheikh Bart.
Taalibe Cheikh, waaw, noo def?
Sant suñu borom, gëj nañ déggante de.
Waaw, gëj nañ déggante trop kay.
Naka yëngu yi, mbaa lépp jàppandi?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Waaw, man moom ci ñaari mbir laa bëggoon waxtaan. Ci insécurité boobu ak ci mbirum góor jigéen yi. Yaa gis, il faut que gouvernement Sénégal xam ne ñun population sénégalaise ñoo bëggul góor jigéen. Il faut que gouvernement bi, ñi ñuy jiite, xam ne même loolu ñoom suñ ko bëggee wala suñ koy nas wala suñ koy fexe ngir ay pression yu leen occidentaux yi di teg, ñun population sénégalaise ñoo pareegul ci suñuy jukko, ci suñuy yar, ci suñu diine, ci suñu aada pour accepter góor jigéen. Dëkk boo gis nag, y a des brebis galeuses, am na ñu nekk ci population bi ñoo xam ne loolu moo leen gënal, loolu mooy seen vice, loolu mooy seen nattu, foofu la leen seytaane mëne. Ñooñu suñu bëggee exercer seen góor jigéen, nañu génn Sénégal dem defi ko feneen pour am jàmm, may seeni mbokk jàmm, may sax koñ ba ñu dëkk jàmm. Ndax am na ñoo xam ne duñ ko mus a accepter fii ci Sénégal. Ndax suñ ko defee ñoom seen bopp, su ko gouvernement bi validé, góor jigéen ñi nekk ci biir Sénégal lay mettre en danger. Ndax tey ku fi génn ci Sénégal di réclamer sa góor jigéen, population bi da lay dóor ba nga sedd guy ci mbedd bi, te su boobaa munoo leen dara. Il faut que gouvernement bi xam ne population sénégalaise psychologiquement ñoo pareegul pour accepter loolu.
D'accord.
Ndax dunduñu ko. Ci waru ci insécurité bi nag, ku ne Sénégal am na sécurité da ngay nax sa bopp. Suñu waxante dëgg. Kon se voile pas la face. Sénégal amul sécurité. Ndax suñ nee maanaam ci nombre de population bu nekk, policier ba poste police ba fa war a am dafa sooxe. Agression tey la gën a bari. Sàcc tey la gën a bari. Rey nit ci num la neexee tey la gën a bari. Maanaam Sénégal ci boppam moo bari anarchie, moo bari loo xam ne da nga koy def ci sa tayeefu bakkan te dara du la ci fekk. Am na ñoo xam ne nag fiñ ko teg dafa bari ci bralon, ci maa la ëppi mbokk, maa la ëpp xame, maa la ëpp alal. Li nekk ci injustice Sénégal dafa bari ba nga xam ne dafa dépasser la police sénégalaise. Am na ñoo xam ne dañuy rey nit ne la du mujj fenn. Am na ñoo xam ne dañ lay mbëkk ci kaw tali bi ne la du mujj fenn. Am na koo xam ne day sàcc sa alal jaay la doole ne la du mujj fenn. Mais pourquoi injustice boobu am ci réew mi? Ndax am na fu.
Ligne bi dafa, allo, dafa coupé, Ablaye. 88 628 14 14. Ndegam temps bi nag dañ ko wàññi, xam naa ko dugg rek nga gàttal, su ko defee ñeneen mën a yegg si. Ci wàllum insécurité la ñuy waxtaanee. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Barthélémy, Alaaji Xaas Mbay la.
Alaaji, waaw, noo def?
Maa ngi lay ziar, di la ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu waa RFM, di leen ñaanal bu baax. Di nuyu sama soppe bi Alaaji Assane. Di nuyu Pape Moustapha Diop Papis, ministre de la santé. Papis, yow kii Barthélémy. Xam nga damay ñëw ci mu gaaw, tënk ko rek mu gaaw. Gis nga wàllum góor jigéen. Président wax na ci lu leer nañ. Beneen bi ci des, Barthélémy, yaa xëyti ci ñun population bi la ak ñun parents yi. Parce que góor jigéen boo ci gis am na ndey, am na bàyyi, dëkk na ci quartier. Te xamante nañ suñ biir. Mbàkke bool gii ma dëkk, ñun ko fi joxoñ ñëpp, kenn ku ci ne mën naa laa ne la kii doomi diw la, doomi diw la. Kon jàpp naa ne leneen li ci des, population bi ñoo war a jël seeni responsabilité. Man mënu ma nekk góor am xew wala ma nekk jigéen am xew, woo góor mu nekk sama diggub géew di sàllar ñi kooka labar lambar lambaree ka laayam laayam yi nga ba ko ca di ko jox ay 20 000 ki 100 000. Kooku boo ko defee mi yaa koy gën a encouragé. Loolu mooy dëgg, nañu waxante dëgg. Góor xeesal rocci tànkam, xeesal ba xeesali tànkam, xeesal ba xeesali loxoom, sol yére yu xonk cur, bu jël ba or def ci bëñam, di ŋaañaaral di lu ne mu di ko def, nga gis ko ba ko ca naan président nangam, président nangam, loolu ñàkk fayda la. Beneen bi ci des, sécurité moom li may wax toujours, ñun population bi ñoo war a góorgóorlu dimbale police ak gendarmerie. Parce que nit bu jugee ci gox ñëw luyee sa kër, jël appartement, bët bu set mu reyam xar, togg yi ginaar, woote togg mbaxal, invité la, nga dem añ fa, xamoo lu muy liggéey, war nga koo dénoncer. Bu yëkkati 10 000 may la, nga naan kii dafa baax, ci koñ bi la nekk, nangam nangam, moom kay nangam day dem ak kii, loolu mooy caaxaan. Nan gëraat jukko yi, defaraat jukko yi moo yàqu. Nit ñi dañoo bëgg am xaalis na mu ñoo tedd, faaw jafe-jafe yu mel noonu di am. Nan dem góor day liggéey, jigéen dem sëy, loolu mooy Alxuraanul karim. Keneen ku la wax lu dul loolu ci caaxaan la nekk. Imaam yeeg ñëpp ñi même ñi ma dégg keroog ñuy mars jox ña ngi koy joxoñ ñoo xam ne ñuy làmmiñ di wax, dañ leen jur ci soo bis di wax ay góor jigéen la, te dañ fay dem di dem ci ay ndaje. Nañ ba caaxaan, ñu xamante ni si biir dëkk bi daal bu bëggee mu jag, kenn ku ne yaay jubal sa bopp. Boo jubalee sa bopp mu ne kocc, loolu da nga yor a jubal.
D'accord, jërëjëf. En tout cas ci wàllum insécurité bi, police bari na ci li muy sàkku ci askan wi ngir rek ñu gën a collaborer ak ñoom, su ko defee xeex bi ci terrain bi gën a yomb. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
Barthélémy, Abibou Tandian.
Aliou Abibou.
Abibou Tandian, waaw.
Waaw, na ngeen def, Abibou?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Sagna.
Maa ngi doon woo Alaaji Asan démb, waaye sama mujj moon yeggale.
Ah, ok.
Li ma bëgg mooy Alaaji Xaas Mbay moom nañu bàyyi xel. Alaaji Xaas Mbay nañu bàyyi xel. Nee ko nag xool dëkk bu ñuy wax Ndokk ci Mbàkke. Région de Diourbel.
Ndoof ci Mbàkke.
Commune Mbàkke, Ndokk.
Ndokk,
Kaleer lañ koy wax. Ñu ngi ci côté Touba.
Waaw.
Dëkk la boo xam ne dañuy bay noor di bay nawet, ay sardin lañ yor, waaye mënuñoo fexe ba am ndox, ay teen kese lañ yore, ci la ñuy liggéey. Nañu jàppale. Suñ maire bi Xaadim Fall ak soxnaam, nañ ñu taxaw ndokk ñu am forage bu ñu mën a roosee.
Waaw.
La fa nekk ci teen daanaka mën na 100 teen, te ay teen kese la ñuy rootee. Nañu gouvernement bi dimbale, defalal ñu forage ñu mën a liggéey.
D'accord.
Loolu rek moo doonoon suñu
Seen mébét. D'accord, Abibou Sagna ca Ndok, forage la ñu bëgg ñu defaral leen, ndem ci mbéy la ñuy liggéey. 88 628 14 14, insécurité bi la ñuy waxtaanee ak opération yi police nekk di amal. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Madar, di nuyu groupe Futurs Médias.
Ne door noo def?
Waaw, sant rek, di am mbégte di ci déggante bi rek.
Jërëjëf, acca ñu ngi lay déglu.
Dama amoon, waaw, temps yi dañ doon fàttaliku sunu papa moo wàññeeku woon.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaw.
Waaw, moo temps yi ci laa nekkoon. Waaw, di nuyu ñëpp, di baal ak di ñaan Yàlla dool ñu suturaal bu bare bare. Waaw, xam nga man damay wax ne rek, gis nga sécurité moom dañ ne njëkk ne ndimbal lañ ci fekk loxo borom. Képp ku nekk da nga ku ne da nga yor sa alal di ci tedd. Waaye war wu njëkk war nga mën a renforcer sécurité, moo xam sa biir kër la, moo xam sa alal la. Nga mën ci wax dëgg Yàlla pour sécurité nga mën ci fay jël si ñu nga xam dañu war a mën a taxaw kaaraange. Même ci ñi ci quartier yi léegi sax sécurité ci quartier yi am na, parce que am na ci ñoo xam ne quartier yi dañuy kër gu nekk dafa am looy joxe, ñu jël ci xale yi nekk ci koñ ba, su ko defee ñu circulé guddeeg bëccëg, képp ku leen rax xam nañ ko, dañ koy xool segaat segaat ko, wax laaj ko yow yaay kan ak foo dëkk. Sécurité daal, en tout cas daal dañuy dimbal lañu fekk loxol te ku ne xam na ne sécurité bi, police, gendarmerie ñuy gën di renforcer sécurité bi. Aussi tamit président de la République am na taxawaay bu nga xamante ci côté proximité ASP toll ci 46 000 personnes yi nga xam ne ñi ngi ci biir.
Ba tax na daal dama ne sécurité Sénégal daal bu ñuy wax ni nañu gën a jàppante, gën a nekk benn, te xam ne kenn ku nekk xam nga ka nga dëkkal.
D'accord.
Ñi xoolante suñu biir te waxante li fi am rek. Côté état bi moom, wax dëgg Yàlla, sécurité lépp lu nga xam ne luy matuwaay, wax dëgg Yàlla, président de la République jël na ko. Waaye nag ñun ñi nga xamante ni ñooy askan wi, nañu gën a taxaw suñu biir, gën a xoolaat li nga xam ne mooy sécurité. Su ko defee rek kenn ku ne mën a sàmm sa alal, ndax suñu borom sax moo ne njëkk kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, kenn ku nekk sàmm la, ëllëg dana la laaj na nga doon sàmmee. Waaye côté su may daanale mooy côté góor jigéen, ñaari baat laa ci wax rek.
Waaw, ci lu gaaw, waaw.
Waaw, dama ne côté góor jigéen yi ñuy wax loolu du fi mas a am te du fi mas di am, ndax président de la République li mu ci wax leer na. Premier ministre Canada bi fi ñëwee, président wax na ko. Barack Obama bi mu ñëwee fii, président wax na nee ko loolu du suñu diine te du suñu waa, loolu amu fi te du fi mas a am. Loolu dafa leer nañ, ñeneen ñi ci wax ay mbirum politique dong la ñuy wax ni.
D'accord, jërëjëf Médor. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Allo, oui. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam, kooku?
Barthélémy Dias, honorable député la de, sëñ Mor Niang bu Mbacke bari la.
Waaw, Barthélémy Ngom la.
Waaw Barthélémy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, na ngeen def, honorable?
Maa yàgg ci ligne bi, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Di nuyu auditeurs yi, di ñaan réew mi rek Yàlla dolli ñu jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf honorable.
Xam nga mbirum góor jigéen moom dafa ëpp tudd sax ci Sénégal. Góor gu ne wanga wangaaral, Yàlla may la moyen nga war a dem takk soxna, ñeenti jeeg indi ci kër gi, di tudd yooyu baat yooyu dafa ñaaw sax tudd ko ci réew mi Sénégal mu Seexul Xadim ak maam Limaamu Laay ak maam Alaaji Maam tëdd. Yal na Yàlla sensé jikko yi rek. Yal na Yàlla dimbale leen ba wëlbati leen. Ci jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tudd ko rek jar na sol daal weñ ba mu jeex tàkk tàkk nga génn réew mi gàddaay.
En tout cas.
Waaw wallaahi. Te mu ngi bëgg a bari nag. Te dama gis dañu leen a favoriser, ñoom ñu leen jox passeport diplomatie kay, ñoom ñoo favoriser góor jigéen ñi. Waaw, fu mu toll yow mënoo am passeport rek, mënoo am visa bu la génn réew, mais ñoom pour ñu génn c'est facile. Kon boo favorisation boobu ak solidarité bu ñu defal ñoom la ñu war a bàyyi. Beneen bi gis insécurité bi, tout le monde sait que ne c'est partout. C'est partout. Kenn amul sécurité. Combien de morts ci weer bi rek, ñaata nit ñoo faatu ci diggante bi? Ah, ak yow ñematoo yar xar, ñematoo yar ay nag, da ngay tëdd ba guddi ñu fekk la si ramasse yëpp. Ñu doon yar xar yi bali bali xar yi ngan yooyu yëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi ci jafe-jafe, amatoo sécurité. Waaw, mais tey mooy booy ñëwoon tey ci zone Pikine boobu noonu. Amul sécurité. Banlieue bi ci boobu amuñu sécurité. Xam nga ñan ñoo am sécurité? Ñu ne ministres yi, député yi ak maire yi. Maire yi lu mu dee ku nekk jox nañ la ñaari agent yi nga ak yow, ñi nga ànd ak yow. Mais population bi leen faloon moom kenn amu ci sécurité, kenn ñi mu la dox. Te yow gis nga États-Unis dem rek nit ñi dañuy liggéey guddi di liggéey bëccëg.
Mais ndax yaakaar nga ne opération sécurisation police bi di amal yenn saa mun na ci dara?
Moo mais parce que gis naa ñuy def ay effort, mais ay moyens lañ leen joxul. Xoolal député yi, moyens yi ñu leen jox, ku nekk nga ki kaati kaati kii huit huit, yow booy seet agressé ba pare yow oto boo xam ne fu toll dañ lay puus. Mais xoolal loolu Barthélémy, boo demee ci commissariat yi, oto yi nga fa fekk yëpp ñu ngi leen di puus. Oto yi nga fa fekk laa la wax de, yëpp ñu ngi leen di puus. Pourquoi moyens yi ñu teg condition député yi jox leen oto yu baax, duñ ko jox force de l'ordre yi ñu mën a am ay moyens de déplacement bu boo ñu mën a génn? Mais koo xam ne boo ko bala moo génn dañuy puus oto ba muy bëgg a dee, fan lay doxee? Nañ ci góorgóorlu daal, parce que kenn ñëmatu la yor xaalis, kenn ñëmatu la lépp xaalis ci banque bi. Sénégal daal insécurité bi moom c'est total. Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Mor Niang. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Ablaye Diop, boo amee keneen ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku?
Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin.
Na ngeen def?
Sant Yàlla.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ma ne indi ngeen thème bu am solo. Te loolu ñun ñëpp dañoo wóolu nguur gi pour mu yor suñu sécurité, yor suñu santé, sàmmal ñu suñu alal, sàmmal ñu suñu réew daal. Loolu nag kon nguur gi il faut mu ñeme di jël kaso yi yóbbu ko ca àll ba. Agresseurs yi nii ñuy dem di ramasser ay taalibe, nañu ramasser sàcc yeeg agresseurs yi yóbbu leen ci àll ba. Xotti def fa kaso boo xam ne dëkk lay doon. Bu ko defee ñañ fa tëj mën nañoo dundal seen bopp, fay pénitentiaire yi. Bu ko defee képp séeréer bu jàpp yëpp mu yóbbu ko ca tool ya.
Déet, déet.
Ah, ñu jox ko toolu dugub ak ñu def fa ay mango ki jardin, maanaam ay ñuy yar fa ay ginaar, yar fa ay nag, sàmm fa lu ne. Xam nga boo jëlee 10 nag yu jigéen ak benn yëkk, sàmm ko 2 at, ay nag ngay am. Naka noonu xar yi masalan, ñu dundal seen bopp daal. Xam nga rek le mbir mi alay sago gouvernement bi jël ay responsabilités am. Te liñ naan sécurité, sécurité, ñu fexe nit ñi respecté gouvernement bi, gouvernement bi respecté nit ñi. Xam nga am na ñoo xam ne ñu ngi xiir nit ñi.
Nañu ñeme gouvernement bi, nañu ñeme policiers yi, parce que xam nga ñu dem ñi dee ci affaire bee amoon, ñu bëgg a jël ay ñenn ñi naan Macky Sall moo leen rey. Xam nga waxuñu dëgg. Ñu ngi jaajëfal policiers yi. Ñu mën a dem ci ay gendarme songu leen, lakk ay tribunal, def lu ne, di dàq ay policiers, ay bal takkut, grenade nangamati nangam, ñu walbati ay fukki nit ak ñu ne dee nañu, ñu walbati ñu ne gouvernement ne Sénégal yëpp walbatiku ñee leen waxu leen dëgg. Gis nga gouvernement dañ koy sagal, moom itam mu xam ne moomul nit ñi, nit ñee ko jiital. Mu respecté seen sécurité. Tey bu sécurité amut, Macky Sall c'est le grand pili nu mu tuddati responsabilité. Ak policiers yëpp buñ leen woowee ñu faale leen, jël sapeur yi yóbbu leen fa lakk ba gën a bari ca àll ba, jël policiers yi dugal leen ci àll bi, sàcc yi mën nañ leen jàpp, agresseurs yi mën nañ leen jàpp. Maa ngi fii Mbuur, benn baat bu ma ko waxee bu neexul policier wala procureur de la République, bala maa génn sama kër ñu ne ma nuut. Kon nag ñoom seen bopp, ñoom gouvernement bi, nañu am fulla, am fayda. Xale yi nekk ci réew mi bëgg a tas réew mi, di influence nit ñi, respecté wuñu kenn, respecté wuñu benn xalifa, ba kenn ñemewut a wax. Amul dara lu ñu mën lu dul song ay daara, xas ay daara, ba ñii tey ki nga dalaloon mu wax Elimane, gis nga nu mu tuddee Barthélémy, ku bëgg a fay lakk.
Waaw.
Nga bàyyi ñuy sakk teen yi, di toj ndaa yi, di yàq robinet yi, est-ce que di nga am loo fay lakk? Daara yi ñooy rek le réew mi, ñooy defar jikko yi, jikko yu du baax mukk. Alaaji Maalik daara yee ko defar. Serigne Touba daara yee ko defar. Kon nag daara yi nga xam ne ñoo gën lu ne.
D'accord, jërëjëf Xaadimul Quran. 88 628 14 14. Ablaye, ñu jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Bat.
Waaw, kooku?
Président de Soneleur Alaaji Malick.
Waaw, ça va, na ngeen def Cheka?
Maa ngi lay siyaare.
Jërëjëf.
Di la boole ak di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Bat. Wax dëgg Yàlla, man li ma jàpp, mun naa juum nag sama xel. Nit yi nañu fonk yoon, fonk policiers yi, fonk armée yi. Parce que ñoom ñooy sunu lépp. Ñu respecté fii ñëpp di daje nag mooy justice Sénégal. Yow sa bopp Bart, yow gis nga fii ay opposants taxaw, justice woote nee ni ñoom du ñuy dem wuy ji boo ay 14 morts.
Monsieur Ka, est-ce que bu ñu dugg ci loolu, nañu wax ci wàllum insécurité bi rek, ñàkkum kaaraange, nu ñu koy lijjanti. Je pense que thème bi leer na, ci loolu la ñu nekk.
Waaw, foofu si laa nekk de.
Waaw, mais fa nga ko jëlee moo xaw a dëng, parce que agression yi la ñuy waxtaanee, agression yi, faat bakkan yi, nu ñuy def ba loolee deñ. Donc boo buggee convoquer leen également, day xaw a doy waar.
Waaw, loolu si agression bi la bokk. Kon bàyyi ñu avancé loolu Bat. Encore une fois, nañu respecté suñu réew mi, parce que ñun ñëpp benn lañu. Ñu la wax dëgg Yàlla de aussi fii ay nit yu baax ñoo si nekk, nit yu tedd. Te aussi maa ngi woo force de l'ordre yi gën a jàppale éleveurs yi. Xam naa ne ñu ngi si def ay lu président mu ngi si def liggéey bu rafet, bu extraordinaire. De aussi maa ngi rafetlu taxawaay ministère de élevage bi fi nekk. Parce que mu ngi si yoon bi mu jël. Li ma jàpp man, yoon bi ma jël boobu moo gën si éleveurs yi. Naa éleveurs yi yëpp boole jàppale ko. Di rafetlu taxawaay TFM ak groupe Futurs Médias ñëpp. Di leen féliciter, di ñaanal vraiment kilifa deen yi ak kilifa aada yi.
D'accord.
Di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf Ka, jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon penco tey, ñu wutu woon fi Alaaji Assane Gueye. Suba it ñoo ko fiy wutu, moom dafa am dafay dallu. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñi fi woote yëpp, jox ñu seen gis-gis ci ñàkkum kaaraange gi ñu doon waxtaanee. Gërëm it ña toogoon di ñu teewlu. Gërëm ki nga xamante ni moo di imam Mouhamadou Lamine Ka, di président Union des oulémas pour l'éthique et la citoyenneté, moom mi ubbi waxtaan bi ñu waxtaanee. Ñu doon waxtaan ak moom wàllum ngóor jigéen, marche bi nga xamante ni nas nañu ko ngir loolee ñu bañ ko daganal fii, ndax Sénégal diine gi mu ngi fi, aada gi mu ngi fi, sunuy valeur, éthique, citoyenneté, yooyu yëpp mu ngi fi. Ba tax na daal ñu gis ne mbirum góor jigéen moom waruñu ko wax fii ci Sénégal. Macky Sall nag, njiiti réew mi, lam ca wax leer na, leer na nañ. Kon nag ñu jàppee ko noonu. Barthélémy Ngom ne woon ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ci machine yi, Yacine Pouye ci xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.